Moom jàpp na ne lay nekk ci xelu nit ki, loolu mooy dem. Xam nga ku toog bay gis une personne handicapée, xalaatoo ko, mënoon na, mën na ko de.
Mën na ko.
Jékki-jékki ñëw ne: "Ah, Awa daal naa ko teg fee, su ma toogee toog jox ko sama benn 100 000, jox ko sama benn 50 000, may ko 200 000, jëndal ko ay yére, baax na." Danaa ne: "Ah, oh, bu ma ko defee ne mën a nee nee mu ne déedéet, kii naa ko wan ne mën nga plus. Naa ko wan ne yow mën nga bokk ci ces instances de décision." Assemblée nationale du caaxaan, la deuxième institution. Nit buñ la jëlee yóbbu la fa en tant que une personne handicapée, mu ngi lay jox sa valeur. Tey le président Ousmane Sonko mu ngi may inspiré feneen. Tey le fait que mu investir ma ci liste bi rek, man sama xel mi mu ngi commencé xalaat fu ne. Xam nga ba ma naan un lourd fardeau la ma jox. Mooy dama ne man daf maa sas, daf maa yen te ñeneen mu ko décevoir. Kii mooy le président Ousmane Sonko. Moo tax amagu fi de, moo tax ma xam ne majorité Assemblée nationale dinañ ko am. Tey la Sénégalais yi di 15e élection législative yi, la Sénégalais yi di gis lu musul gis, te dinañ gis assemblée lu su musul am.
Kii kan la?
Sama leader baa ngi noonu.
Taxawal ci moom.
Waaw, kii de muy sama frère, muy koo xam ne ku ma estimé. Nit ku am ay valeur, nit ku xam ak doomu aadama jëlul àqale ngi nii de.
Kii.
Man dama ne en tant que musulman, ku ma gis incarné woo li nekk ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, duma la nawloo, te moom dafay incarné loolu.
Mooy royuwaayam ci politique.
Mooy waaw, jeex na. Moom mooy nit ki nga xamante ni dafa wàccee boppam ba nit ñëpp tolloog moom, ki xeebul doomu aadama. Te xam nga qualité boobu moo gën ci nit, nit ko oyof. Moo nekk ci moom. Gis leen ko nii rek, xëy na léeg-léeg muy wax en public ñu yaakaar nit ku difficile la, dëggu rek a ko yàq.
Gis naa ne booy wax ci moom da ngay mel ni ku am ay chair de poule.
Sama référence la. Dama koo estimé. Kii bëgguma ko ndax il est jeune, dafa na déedéet, dama koo jàng ba mokkal ko, xam ne man li ma soxla ci nit mu ngi ci doomu aadama bi. Sénégal am nañ chance, moo tax nañ ko jàppale ndax Yàlla da koo waajal. Kii ñëwul rek politique rek taxu koo jóg. Kii am na leneen lu mu namm ci Sénégal te suñ ko jàppale, te nag nit ñi baax ñi ci ñoom ñëpp bëgg nañ ko de. Sëñ Cheikh Saliou Mbacké de, yal na Yàlla yokk wéral ay cëram. Da koo ñaanal ba pare ne ko talalal ma ñaanal, ta ñaanal ma. Xam nga ni kooku du wax sa politique, sëñ Cheikh ñëpp ñeme wuñ ko de.
Déedéet.
Man Awa Seck de ñëwuma koo dem affronter, ndax boo demee ci moom sax la mu lay njëkk a wax: demal nga jaamu ji Yàlla.
Ndeysaan.
Mais dafa am yëg-yëg bu am ci le président Ousmane Sonko. Bañ na ko buy wax danaan ko lu mu wax rek mën na ko lii ngay wax lu ma sentiroon na avant ngay ñëw. Moom doom la ko jàppee, jàppewu ko taalibe. Kon xam nga ne kon président Ousmane Sonko du n'importe qui. Moo tax ma ne Sénégal am nañ chance, kii du ku ñuy fooyee, kii nañ ko téye suñu foo lu ko ak juróom-ñaar. Mais li mu def ni ci élection présidentielle yi jaaxalu leen. Lii mu def ni impressionné wu leen. Mais ban leader ngay gis président de la République dafa neex de.
Dafa neex de.
Dafa neex ci ku bëgg nguur, ci ku bëgg nguur.
Fii da ngay nekk président association rek kontaan.
Jeex na.
Ak leneen.
Léegi yow moom xam ne ne ñëpp moom lañ àndal. Mu xam ne moom moo tax nga xam ne projet bi la gëm, Sénégal la gëm, askan bi la yërëm. Mu xam ne nguur gi fi nekkoon pare na pour moom mu bañ a dem. Mu ne projet bi du dem, na sama frère Diomaye ñëw.
Acte boobu.
Ah, loolu comme impressionné kenn kii déggoo ma ne Sénégalais sax xamuñu ko de, dese nañ koo xam. Nguur bëggu ci dara.
Mais Cheikh Mbacké Bara Dolly mi taxaw nag moom ci ay tànkam.
Hee, daa xaj ci tànk kii. Kii dama ne la Yàlla rek moo mën ci moom dara. Ñi koy fexeel sax gis nga leen, ñi koy fexeel ñëpp dañuy ëlbatiku nar muy réew. Est-ce que duñ ko bàyyee ni ko Yàlla def rek?
Mu noppal leen.
Mu noppal leen.
Boo ko Yàlla boo ko deful.
Boo ko sonn rek. Dëkkee xol bu jeex.
Merci Soxna Awa Seck, moom la ñu dalaloon tey ci Sans Limites TV, entretien spécial. Je pense que bañ la investir ak léegi bi mooy sa première sortie, wala dem nga ci kër gu mag gi?
Dem naa ci kër gu mag gi.
Fii moo ci kër gu mag gi de, bii moo ci topp.
Bii moo ci topp.
Fii mooy kër gi nga xam ne à part la RTS, c'est Sans Limite TV.
Waaw, Sans Waaw.
Maxtaar xam na loolu. Clédor fii la toog sànq wax ko.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Matinal kenn du yeewu te seetaan.
Déedéet, déedéet, loolu xam naa ko. Man dama leen
Ngoon nit ñi seetaan kër nante yi.
Dama leen di suivre.
Voilà.
Dama leen di suivre, waaw, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu sama sœur yi nga xam ne ñoom Ngone Saliou.
Ay brave dame lañu quand même.
Ay brave dame lañu, waaw, loolu dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Yéen tamit ñuy rafetlu seen liggéey, yéen ñi nekk seen ginnaaw. Yéen
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu bàyyi la nga gërëm ñëpp ñi nga bëgg gërëm.
Waaw, Waaw, xam naa ñi ma bëgg a gërëm ñëpp, yàlla nañ fi xaj, waaye dinaa jéem.
Jéemal rek.
Dinaa jéem bu baax a baax. Sama frère Makhtar Sall mi moom mënuma koo bàyyi, ndax dafa jëlee activité am yëpp, ñu ne xaar ma ñëw accompagner sama sœur bi, di ko jàppale pour déplacement yi. Aw ma fayam. Daf maa tuddee doom.
Ah.
Pastef moo ñu boole de.
Pastef moo leen boole.
Avant Pastef, xaw ma woon kuy Matar Sall.
Est-ce que.
Groupe WhatsApp lañ bokk, les groupe Pastef massification. Ma di leen nuyu au passage, ne leen lu ma mën ci politique, mën naa ni foofu laa ko jàngee. Foofu laa ko xamee, ñuy waxante par WhatsApp, xamul woon sax ne ci chaise roulante laa La première fois ba ñu Ousmane Sonko war a recevoir, laa dawal oto ba fa ñuy war a daje, ñu yéeg ci balcon bi sëpp, xam ne ci chaise roulante laa toog.
Est-ce que. Cey.
Keroog jour boobu moom dafa sax jaaxle.
Dafa jaaxle.
Ñu bëri ndeysaan jaaxle.
Est-ce que.
Groupe boobu foog ma lim fa ay nit.
Allez-y.
Mënumaa lim ñëpp, ay foog ma lim ay nit. Sama doom, sama ñaari doom, kenn ki ndax sa candidate la. Man sama biir famille dama faa nekk candidate, sama caat nekk candidate. Muy Alassane Niang, sama taaw Soya Ibn Koudjina. Ma di leen nuyu bu baax a baax baax, di leen ziar. Liñ ma defal yëpp mënuma toog fii di ko wax. Sama tonton Ibrahima Silla, Pape Ndiaye moom frère ma nga xam ne moo taxawal le groupe GP massification. Sama maman Tata Fatou Ndiaye Sow. Sama turandoo ak sama jumelle, sama turandoo Awa Cissé Gueye. Sama jumelle Adama Dramé. Ma koy nuyu.
Adama Dramé.
Sama sëriñ Maodo Malick, ma koy nuyu moom tamit bu baax. Sama frère Mohamed Cissé, Baara Ngom Thioy, Makhtar Ndong.
Muxtaar.
Jibril Balde. Yow xam nga ñooñu, yow ñooñu.
Ñooñu samay xarit lañu.
bokk Pastef. Sali Cissé du ma ko fàtte, docteur Seck ak sama doomu baay Thierno. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Sophie Diatta Ndiaye, nga xam ne dañoo bokk leneen lu dul Pastef, ñoo bokkaat Pastef, ñu ëlbatiku mu am doomam bu ndaw nekk handicapé. Loolu la ma téye. Boo waxee mu ne damaa naw sa yaay, te sa yaay sama référence sax, nam la téye ba nga egsi fii, dinaa ko téye sama doom ji ba egsi fii. Maa ngi leen di nuyu ñoom tamit bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Groupe GP massification, Ibrahima Sané, du ma ko fàtte. Xam naa ne xam naa léew ma ñëpp, mais ñi ci des xam nañ ne rek xëy na ku lim rek juum. Mais sama frère yooyu duma leen fàtte. Foofu dafa ma marqué ci sama politique, ci sama kii, waaw, dafa sama parcours. Waaw, dafa foofu GPM dafa ma marqué bu baax a baax. Bu coordination Touba, damay jiital sama frère Babacar Gueye.
Babacar Gueye.
Nga xam ne fa ma Matar mi taxaw la ma taxaw. Ci côté yëpp, kenn du tudd Awa, moom ku tudd Awa tara mu ñëw def gendarme, daal di ñëw taxaw jàppale ma, di ma motiver, ndax Awa kese mënul dara de, ndax bu ma gisuloon ku ma jàppale dem naa bu yàgg. Mu taxaw ndeysaan, moom ak Sarata Jimme, taxaw taxawaay bu rafet. Sama frère Baba Diallo, nga xam ne otoom boobu nee naa leen oto bi bu yàqu Awaa ko yàq. Bamba Cissé, Adama Diouf, gis nga bi may dem di def sama dossier bi, man daal damaa toog rek, kenn ku nekk ñëw. Abdou Badiane ñëw ne ma ana carte d'identité bi, daal di ñëw photocopier, ñëw teg. Baba Diallo ne ma envoyé carte d'identité bi, ma ñëw defi casier judiciaire bi. Sëñ Mamour ñëw ne ma kii bi.